Neex la. Loolu ku ci àndul rek doo nit. May nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne doon nañ ci dox ay jéego, muy Balla Gaye première. Saa yu ma ko déggee leen la may wax. Duul nii la ma koy waxee, maa ngi jéggalu. Duul demal, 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 demal.
Seetu.
Wool guy, wool guy. Ma ne ko mbër, taxawal rek, taxawal rek.
Macha Allah.
Lu jël rek yomb, bul forcer. Chaque jour moo ko dégg, lu may njëkk a wax da koy mbalagaa sax. Léegi dafa dem ba ñu ko tooñee sax. Wool guy gi moo gën ci yow. Wool guy gi, xam nga yooyu noonu.
Ndeysaan.
Mu neex ci xol, xam nga. Balla nekk sama mag, di ma conseiller, wutal fii terrain, wutal fii kër. Balla Gaye, soo gisee chaque jour ma koy dégg, mënuma toog une minute bu ma ko déggul. Dafa am lu muy dugal sama nopp bi loo xam ni ku la bëgg rek Koy dugal sa nopp yi.
Sa njariñ la. Sa njariñ la lay wax.
Wutal fii kër, wutal fii terrain, wutal lii, defal lii, bul fàtte sa bopp, defal lii, waxeel nii, defal nii. Yooyu dafa baax.
Yooyu dafa baax, am na solo.
Soo amee ñu mel noonu te dafa jafe Sénégal. Sénégal léegi buñ la complexé wala ñu am leen luñ yaakaar ci yow, duñ la wax dëgg. Boo amee genre Balla Gaye yu lay wax dëgg ak ay guy gi, da nga leen di jàpp. Loolu moo tax biñ nemee demal ci guy gi, dama ne bëreet daw xooli ko, gis ko, te Yàlla rek tax.
Macha Allah. Loolu am na solo, mais tamit am na yeneen yoo xamante ni jar naa lijjanti instant bii nii. Parce que ci live bi démb bu passé, comme jàmm rek la ñu bëgg. Man personnellement, man su ma suñoon benn goxu mbër duñu am problème. Waa Yaraax ñoom Ousseynou mii di maa ngi koy gis muy commentaire, duñu am problème ak ñoom Moussa Ndoye. Waa Guédiawaye duñu am problème, waa Pikine duñu am problème, Fass noonu. Mais ba léegi problème des na fa. Léegi lan mooy sa objectif ci diggante Balla Gaye 2 ak Sa Thiès?
Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, nit ñee ko def.